Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne, toppal leen ba tey journée 10 août bi fële ci arène nationale. Mu nekkoon bis boo xamante ne macha Allah xale yi wane waat nañ seen bopp ci wàllu làmb. Li tax Jàmbaar Production ne combat jeunesse bi la tëgg, jël combat ñi nga xamante ne ñooy espoiru làmb yi ñu boole leen. Macha Allah, grand combat bi doxoon ci diggante Garga 2 ak Ambulance. Gis ngeen ñi leen toppal ñëpp nag, tey ñëw nañ ci kër Garga 2. Xam ni daal ni ñu ko fekkee mu toog añ na ba suur, naan macc tàngalam. Macha Allah, ndam daal neex na, ndam daal loo ko jëndee jar na ko. Garga 2, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Djily, ñu ngi lay fay, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci seen news, Jàmbaar News. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu fi nga xam ne fi nga ma fekk muy suñu ko waa kër yëpp. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, julli ci yonent bi, ñu ngi sant suñu borom bu baax ci ndam li ñu may. Di ñaanal suñu ñaari waajur, yàlla na leen suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdawsa. Di ñaanal sama xarit yi nga xam ne maa ñoom ñoo doon nekk te suñu borom jël leen, ku ci mel ni Moussa Balla Gaye, Ramdan, Ahmed Seck, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen suñu borom yërëm te xaar leen ci àjjana firdawsa. Képp koo xam ne daal yaa ngi ñu seetaan si site internet ci Jàmbaar News, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Ku ne xam na ni wàccaayu làmb dafa metti, mais wàccaayu làmb daa mel ni lu metti metti ndama ko gën a neex.
Waaw, ndam moom dafa neex parce que xam nga nga waaj ànd ak say mbokk, ànd ak say am di jàmm, say soppe, suñu borom may la ndam, loolu wax dëgg Yàlla mbégte la. Bala nga waroon xam mooy nga ñëwoon fi keroog jour làmb ji, ndax koñ bi keroog wax dëgg Yàlla paa yeeg meer yi ñëpp ngeen doon fecc ndax bég. Loolu ndam rek moo ko mën. Xam nga dañ koy sant Yàlla nag bu baax parce que nag du tax du suñu jàmbaar, suñu borom moo ñu ko dogal ci ñun. Waaw, dañ koy sant Yàlla nag bu baax a baax.
Macha Allah, li nga waroon résumé yëpp ci combat bi, yaakaar naa ni bi nga ñëwee ci plateau bi résumé nga ko, mais dañuy waxtaanaat ci làmb ju tuuti rek. Garga 2, ban heure la départ jóge fii ak jouru làmb ji? Est-ce que Garga 2 ndékki na? Est-ce que añ na? Est-ce que esprit bi tranquille na? Ñi mu bàyyi ginnaaw.
Waaw, d'abord bi ma xëyee suba teel gi, yeewu, sangu, def li ma war a def, ma nil ndékki, defal ma ginaar gu baax, wax dëgg Yàlla ma lekk ba mu jeex, macha Allah. Nekk nag samay bopp, su nekk samay bagage, commencé sangoo samay bagage, nekk ci wàccaay. Heure takk jot ngem ñu takk 4 heures, yaakaar naa laa de génn ci kër gi. Waaw.
Kon añoo?
Non, boo xëyee ndekkee ginaar, man heure bi man di yeewu presque maa ngi yeewu ay midi 1 heure presque.
Te war a bëre ci jour.
Waaw, man nag làmb wax dëgg Yàlla lu mu metti metti, li ma war a def rek laay def. Mooy su ñëwee, xam nga préparation làmb bu ne suba la làmb dafa metti, mbëri da ngay nekk ci sangu gàllaaji, def li nga war a def, xam nga booy presque booy tëdd presque 4 heures du matin day jot. Léegi man su ma doylu nelaw, dama naan néeg bi ma nekk dama koy tëj, dama naan fii doylu ma nelaw, yee sama bopp, ma kenn yee. Waaw, man loolu lay wax nag.
Bu la nit ñi fanaan wala fas yi.
Waaw, xanaa yow daa fekk àndoog say mbokk rek, ànd ak ñi nga war a àndal. Man ku ma xam ba ma dalee bëre ba léegi midi 11 heures laay yeewoo jouru làmb, parce que damay bëgg su ma yeewoo fraîcheur physique bi ma soxla yëpp mu ñëw quoi, waaw.
Macha Allah, kon dégg naa ni añoo ci bis bi, wax nga ko léegi, nga génn dem stade.
Waaw, maa ngi génn 4 heures nag, fekk fii fépp fees, takk naa ngem bi, ànd ak ñi ma war a àndal, ànd ak samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm. Waajal ma, daf leen war a defal mbër yëpp daal, ñu defal ma ko. Léegi nag li ci des mooy man maa war a appliquer.
Ngay génn ci kër gi, nga teg sa tànk nag fas yéene génn kër gi, mu leen ñaar mooy jug, ndax yaa ngi génn di wuti ndam, safaan wa mënoon na am. Léegi moment boobu ci yow sa xel ci lan lay dem?
Dëgg Yàlla nag xaw ma lan la bàyyi jëlee, waaye man combat yi mosuma ci sóoraale defet. Waaw, xam nga di nga bëreeg nit sax di xalaat ni kii mën na laa daan ci lii wala mën na laa def ci lii, waaye ñi ma nekkal xamoon nañ ni man ak lu mën a xew ci kàttanu Yàlla, bu Yàlla dee maye rek li maye bu ko nanguwul, Ambulance mënuma daan fenn. Lu ma gëmoon la man, wax naa la ko fi, wax naa ko ci signature bi, waaye moom gëmul loolu. Waaye man bi ñu jàppantee bëre rek, moom xam na ni avantage am bëreetul. Waaw, bi laalee rek moom xam na loolu. Waaw.
Jàpp nga ne yaa ko doole?
Non, bokkuñu nag, am na doole waaye doole yi ñoo bokkul quoi, waaw.
Ñu bari ci amateuru làmb yi nee nañ Garga 2 état de forme bi mu indil Ambulance daan na indi lu gën loolu.
Waaw, d'abord da ngay xool man ñaataat laa toog bëréew ma. Xam nga man avant ñu ma koy wax sax, man waxal naa ko sama bopp. Boo amee combat, waaj ànd ak say mbokk, préparé mu yàqu, nga préparé waat mu yàqu. Maam day dem ba yow da ngay entraîner nii rek, waaye li ci war dëgg sax dootoo ko def, ndax da ngay jàpp ne tout moment mën naa yàqu. Ak wax ji ni mu baree woon affaire yooyu. Man 6 ans laa toog 4 mois yoo xam te ne bëréew ma.
6 ans 4.
Waaw. Beneen bu doon beneen mbër la bu dul man, peut-être yaakaar naa sax mën naa bañ a wàccaat. Xam nga yaa ngi wax naan état bi baaxul, waaye mënoon na ñëw sax ni mu demee nii du demee noonu.
Ñu baaxul, dañ ne état bi nga daan indi moo gënoon.
Waaw, loolu c'est normal parce que xam nga kii compétir chaque jour di bëre chaque jour moo ëpp avantage ki dul compétir chaque jour. Parce que moo tax toogaay daanaka amul njëriñ ci mbër. Toog bañ a bëre amul njëriñ. Parce que boo nekkee am bis di waaj di entraîner toujours da nga ciy nekk, da ngay nekk ci temps tempo bi quoi. Moo tax li nga war a def da nga koy def rek. Moo tax mbër yi moom ku ma ciy conseil mooy année blanche moom koo ci mën a bañ a def bañ koo def moo gën.
Def le tout xeex.
Waaw, bañ a def année blanche quoi.
Yow moom xalaatoo toog ci dara?
Waaw, ñaanu ma ko Yàlla, waaye nag su ko suñ borom dogalee ci man dama koy nangu. Parce que man année blanche yi ma doon def yëpp du sama coobare. Chaque année damay jàpp ne dinaa bëre. Parce que promoteur dinañ ma woo di ma wax sa combat ak diw, sa combat ak diw, sa combat ak diw. Ba keroog may def année blanche, saison bi tëj, ma xam ne ah tey Yàlla dogalu ko. Saison bi tëjee tamit noonu ngay gisaatee ñu lay woo pour yaak diw. Waaye man boobu mbëri ñoo sawru woon bëre ak man. Ñenn ñi dañ naan mën naa leen daan. Te xam nga comme Garga dafa gëj a bëre wóorul nangam sangam affaire yooyu. Waaye nag lépp rek dama koy teg ci loxoy suñu borom, bu ñu jotee rek yomb na. Di féliciter, di encourager Ambulance. Di ko wax ni làmb noonu la, bu amaatee combat bu dul waa Parcelle, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, parce que ñoo bokk suñu Kajoor, bokk suñu Thiès googu, waaw.
Macha Allah, digg géewu arène nationale. Yaakaar naa bii mooy deuxième fois nga dugg. Bu njëkk ba da nga faa dugg waaye bëriwoo, takk nga jaaj yeeg def yëpp. Mais bii da nga war a compétir, bëre ci digg géew bi yu mel noonu. Bi nga duggee ci digg géew bi gis alentour bi ni mu mel, stade bi yooyu, lan nga découvrir ci digg géew?
Waaw, d'abord man fi ni may contacter mook arène nationale soreewul. Te yaakaar naa digg géewu arène nationale bi sax dafa yaatu man pour man. Ndax man bi may préparer combat Ambulance bi ci 4 ci 2 mètres carrés yaakaar naa laa ko doon préparer. Waruma génn ci 2 mètres yi fi ma nekkoon ak ñi ma doon contactal. Comprendre nga? Loolu nag dama ci sant coach yi, ku ci mel ni coach su Lato, coach Suka, coach su Sindi, xam nga, coach su Grand Yaram Gueye, coach su Balla Diouf, ah ak coach yi nga xam ne ñoo ma yoroon musculation yëpp, maa ngi leen ciy sant loolu, waaw.
Macha Allah, léegi géew bi laa wax, géew bi lan nga fa découvrir?
Waaw, man li ma gëmoon, xam nga man li ma la dafa am benn objectif bu ma amoon ci combat bi, mooy Ambulance tey ak lu mën a xew ak lu mu metti metti dama lay daan par force. Loolu gëm-gëm la boo xam ne man maa boo xoolee ñu bari dañuy ñëw di wax, waaye ku ci ñëw wax ak man dama naan la demal nga toog, kii dama koy daan duñu yàgg. Jàppante moom moo tee ma daan ko. Loolu sama gëm-gëm la woon. Parce que xam naa ni bu dee ci wàllu bëree, Ambulance daa xuma bëree. Bu dee fit la, Ambulance ëpp ma ko. Bu dee doole ëpp ma ko. Kon lan moo ci des? Fulla ak fayda ak jom.
Bi mu sumee ko loo gis moom?
Non, liggéey na, état de forme.
État de forme bi ni ñu doon gisee kanamu Ambulance ak ni ñu gisee yaram bi du benn.
Waaw, xam nga par exemple nit ñi dañuy juger nit ci habillage, comme nit sol yére. Am na ñoo xam ne bu ñu solee yére dañuy rëy, am ñoo xam ne bu ñu solee yére dañuy tuuti. Moom genre boobu la, faux maigre la. Te Ambulance ku ko xam-xam ne mbër bu ñemee entraînement la, bu dee dëgg rek neex Yàlla. Ko amul benn yoon nga koy ñëw mu gis ci làmb, mu ñëw ci làmb gisoo ko muy indi état de forme. Comprendre nga? Waaye nag dafay daje koo xam te ni daf koo soxla woon. Li ma ko waxoon ni ko keroog lu mën a xew da ngay luppe. Loolu moo amoon ci bis bi. Ambulance bu nu xeexee, bu nu xeexoon, wallaay mën naa ko duma ba mu tëdd. Suñu bëree ma daan ko, loolu laa gëmoon, waaw.
Macha Allah, ma gis arbitre bi bi muy waaj a siffler, dañuy ñëw foofu tuuti rek di wax ak yéen ñaar.
Mais am na ku yëkkati benn kàddu, xaw ma yow la, xaw ma ambulance, mais arbitre bi gis naa muy ree. Mun nga ma wax ci digg géew bi la moom?
Waaw, xam nga arbitre yi ñoom ndeysaan dañoo baax. Parce que ñoom Malick Ngom ku baax la. Ñoom arbitre yëpp sax noonu lan mel, ñoom Sitor, ñoom Grand Babacar, ñoom ñëpp buñ sañoon duñ dagg benn mbër. Comprendre nga? Parce que ñoom wax dëgg Yàlla ñun seeni frère lan, ñoom suñuy grand frère lan. Ñoom li ñu bëgg mooy saa su ne rek nan mbëri def li ñu war a def. Bi mu ñëwee dafa ni ay mbër ngeen, ay sportif ngeen, làmb dafa leen di boole, ay warut a tàqale. Mu xamal ko ni ko kii sama frère la, làmb moo ñu boole pour benn 5 minutes wala 10 minutes ñu reyante. Après mu jeexee jeex na, parce que ñoo doon bokk di dal ay màggal ak xam nga ñu bokk tamit ay xarit bokk ay. Waaw, si ci géew bi. Waaw, ma wax ko loolu ni ko lii du dara, dama koy daan, après ñu nekkaat ci leneen. Comprendre nga? Loolu waraloon Malick di reetaan quoi. Après ci la nuyoonte, mu soufflé bi ñu soufflé léewtoo làmb ji xaw a jël temps, mun naa leen bëre leen ngeen xeex wala ngeen bëre wala ma leen avertir. Comprendre nga? Man làmb su may bëree moom wax dëgg Yàlla li may wax rek damay concentré wu sama adversaire, def li ma war a def. Parce que tamit arbitre yi parfois damay dégg mbëri di kaas naan daf leen a dagg leen def naa. Parfois képp ku ci def li nga war a def mën ngaa bañ a jotee ak arbitre, parce que arbitre bi am bu sañoon du la dagg, parce que li muy dagg demu ci poosam. Moom li mu war a def mooy day lay encadré, teg la ci yoon, wax la defal lii, defal lii, lii dañ koy tere, lii la lii leen di ndogal. Boo respecté loolu mën ngaa bañ am benn problème ak arbitre yi.
Pour man bu arbitre sifflé dagg jéng yi rek, comme ni nga waxoon ambulance, na ngay dox ci kawam rek agressé ko bëreeg moom.
Waaw, loolu laa bëggoon, waaye moom nangu non non loolu laa def, waaye moom nangul woon taxaw, da doon déplacé wu. Su demee gauche dem droite, gauche gauche dem droite. Ma te dafa am lu xew ci diggante bi, sama diggante ak ambulance. Ci diggante bi daam seen dafa bëri daanu. Léegi coach yeeg waa parcelles yi, mbër yi ñëpp ni ma dalal, ñu xam nañ la da xam nga, waaye da nga jël sa temps. Looloo waral stratégie bi xaw a changé tuuti, moo war a mu jël temps tuuti bëreeg moom, xool moom lu mu indi. Waaye bi ma xoolee xam ne indiwul dara, jëlul benn décision, ci laa jël sama décision, làmb ji jeex.
Décision mooy lan, ba décision?
Mooy dox ci kawam, jàpp ko, daan ko, ñu ñibbi, waaw.
Bi nga ko waree ndomba ci moment boobu da nga ko gaaw a bàyyi, parce que man gisuma carte arbitre.
Non, arbitre dafa soufflé. Xam nga man moom comme li ma wax, soufflé moo leen di boole, moo ñu tàqale. Mënoon naa continuer sax action, waaye moom arbitre bi muy soufflé moom gisul carte bi, loxo épaule bi mu teg la gis, moo tax mu soufflé.
Ah, épaule bi la dóor.
Waaw, épaule bi la dóor quoi, épaule gauche bi.
Après nga bàyyi.
Après arbitre soufflé, ma bàyyi ko.
Nga jug nag, arbitre bi war a yëkkati sa loxo, moment boobu sa xel ci lan la dem?
Non, sant Yàlla, parce que xam nga wax ji bari woon na, Garga lu mu dugg du yegg, affaire yooyu. Vrai que boo nga bëree ba pare, li ngay def mooy sant Yàlla, def li nga war a def, te xam ne yow làmb du foofu mooy sama place ci làmb. Man li ma gëm mooy làmb lu ci nit am rek war naa ko cee mën a am. Teraanga bu ci nit may, bu ci nit am rek war naa ko cee am, man gëm naa loolu. Nit ñi dañ la koy wax, say nawlay mbër, say xarit, say am di jaam, ku nekk da lay woo dans la bul décourager, góorgóorlu, jàppal, dina baax. Gëm-gëm boobu laa ci am. Su ma ko gëm loon ba léegi defe naa leneen, waaw.
Sa diggante ak Pape Mbaye, ndax dégg naa sax mu ne Garga 2 de wax na, waaye man jubluwuma ci woon loolu ak yu mel noonu, woo na la?
Waaw, ku baax la nag. Xam nga nit parfois juum day am wala erreur de communication. Peut-être moom dafa bëggoon jaay làmb ji, moo tax mu doxalee noonu, wala mu bëgg maa déstabiliser. Xam nga ku nekk ak sa gis-gis nu ngay def. Peut-être loolu la ci jublu woon, waaye woo na ma, xamal ne ma yow kat sama rakk nga, sama mbokk nga, xam nga te ñoo bokk suñu Kajoor. Bi ma xamee ne affaire bi metti na la kat, maa ngi ciy tuub bu baax, di la jéggalu. Man ko jéggal naa la ci xol bu sedd guy. Parce que àdduna maanaam gis nga nit ñu mel noonu bëreetul. Maanaam ñu yor ay nit gi mën a sonn ci mbër te Yàlla rek tax, bëreetul. Comprendre nga? Parce que ku mel ni moom, ah moom dama koy xool ku ci mel ni Aline Mbengue, genre boobu la. Day sonn ci mbër te Yàlla rek tax, xoolu ci yow dara, xoolu loo am. Xam nga ay bëgg fàllu ñoom Seex Caam, xam nga dañuy sonn ci booy te Yàlla rek tax. Noonu moo yombatul ci jamono ji fi mu toll nii. Xam nga mu ngi mel ni gannaaw yaaram gi, xoolal carrière am jeex na, bu ko neexoon toog jàpp njàmburam nekk ci boppam, waaye teewul tout le temps day ñëw di assister, di ci taxaw, di ci jàpp. Xam nga ñoom Père Ndiouga, xam nga Père Ibou Diouf, bàyyiwuma kenn daal. Maanaam làmb dafa am coono te ñoom ñoo lay appuyer pour nga gëm ni lan lay gëmloo ni yow tey jii war nga mën a nekk mbër. Parfois boo bëggee découragé sax, boo leen xalaatee rek da ngay takkaat daal yi nekkaat ci, waaw.
Macha Allah, am na solo. Nga daan ambulance. Wax nga ci plateau bi ne ci Moussa Ndoye nga jëm. Ñu bari nee nañ Jam Teeri mu ngi lay nuyu.
Waaw, Jam Teeri champion la, ndaanaan la.
Waaw, mu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy fay bu baax.
Koy fay.
Maa ngi koy fay bu baax.
Ngay fay Jam Teeri?
Waaw, lu tax du ma ko fay? Xanaa du mbër rek. Maa ngi koy fay, ça veut dire que néew damay bëre ak moom. Da nga ne moom mooy nuyu. Man la maa ngi koy fay.
Mu lay nuyu mooy wax ju yegg na.
Waaw, xam nga par exemple man li may wax mooy nuyoo moom farata la. Bu la nit nuyoo da nga koy fay. Man li ma gëm, ñi ma bëgg a bëreel laay wax. Lii Yàlla di dogal ak lii war a am, suñ borom moo ko xam. Man mën naa ni Bombardier laa bëgg a bëreel, daa tax ma bëreek moom.
Si.
Ah, Yàlla mooy bu Yàlla dogalee dama war a bëreek moom, damay bëreek moom. Moussa Ndoye dama ne moom laa bëgg a bëreel. Parce que dafa am lu ma bëgg a wane ci làmb, te man gëm naa ne bu ñu bëree li ma bëgg a wane dinaa ko wane. Waaw, parce que yoon bi, xam nga li gars yi naan taxawaay bi yàgg na affaire, te man dama bëgg a dawe jël course bi, xam nga, xàll yoon bi yéeg ci kaw. Waaw, te ñoom yàgg nañ ci yoon bi te suñuy grand lan, li ñu waroon def yëpp def nañ ko.
Mais lan moo tax chaque fois boo waxee rek ci Moussa Ndoye ngoy concentré, bu Moussa Ndoye nangu ta bëre ak yow, xanaa moo beneen adversaire?
Non, làmb ji bari na ay adversaire, xam nga làmb ji bari na ay mbër, waaye am na ci ñoo xam ne samay naataango la, du ma leen laaj, du man maay taxaw naa leen diw laa bëgg a bëreel. Su ma promoteur wooyee ne ma sa digganteeg diw, man ko mu waxtaanee staff bi ñu d'accord, parce que loolu man géré wu ma ko. Waaye man sax am naa droit ni ah père kat, moom père ba ni ko ah diw kat laa bëgg a bëreel. Su nee ma ayca ayca, bu nee ma du moom, ma xoolee keneen. Parce que cee loxo laa nekk man tey jii su ne moon suba demal nga bëreeg yaawu jàll, damay dem bëre jeeg moom. Comprendre nga? Waaw, loolu la ci ay loxo laa nekk man li.
Ay affiche sax ñu def sa diggante ak nu mu tuddati Modou Dia bu yow.
Waaw, Modou Dia champion la, ndaanaan la, parce que ñun ñëpp wax dëgg Yàlla ñoo bokk génération, rawantewuñ, comprendre nga? Dañ koy wax rek mooy dafa daan Dame Sène, di ko ñaanal moom it ndam li jik ko. Di encourager Dame Sène bu baax a baax, bu jógee ci lii suñu borom may ko ay yeneen combat, Yàlla defal ko ci ndam. Modou Dia champion la. Waaye comme li ma la rek, parfois di nga toll foo xam ne ci làmb yow li nekk sa kanam rek ngay gis. Parce que taxawaay bi dafa yàgg te am na loo xam te ni mënuma ci continuer quoi, taxaw di xaar te xam nga Sénégal gépp nangu na ni Garga 2 ndaanaan la, bërikat la. Kon nag na ko gars yi may chance mu ñëw ci seen kaw.
Su diggante Gris 2 neexul.
Ñoom ñëpp ay làmb la. Man néew ma du ma bëreeg diw, du ma bëreeg, waaye dama ne.
Yow wax nga ñi nga bëgg.
Waaw.
Mais ñi amateur làmb yi.
Waaw, amateur yi xam nga ñoom ñooy ñoom ñoo am nañ droit wax seen choix, waaye promoteur wooguma ci ma wax ci wax Gris 2. Gris 2 yàgg na bëreeg, bëgg bëreeg man du tey. Fekk na ma Iba Mar tëkku ma, xam nga champion la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla. Waaye man mooy li ma la rek, Moussa Ndoye laa bëgg a bëreel. Ku ma làmb booleel nag, bu ci staff bi d'accord rek amul problème.
Moussa Ndoye nga bëgg bëre.
Waaw.
Sa diggante ak Tyson 2 doo ko ñaan revanche?
Tyson 2 champion la, ndaanaan la.
Gars yi wax nañ ko de.
Waaw, làmb làmb la, déggul ma wax làmb la.
Làmb yëpp làmb la.
Waaw, waaye man déggul ma la wax, du man maay taxaw naan diw ak diw lay dére. Ki ma bëgg laa la wax, Moussa Ndoye laa bëgg a bëreel. Du ma ni nag bëgguma bëreeg Tyson 2 parce que maa moo ma amee, maa ko amee, moo ma amee revanche. Bëre nan mu daan ma, champion la, boobu ba léegi mu ngi ci yoon bi, xam nga li ma wax. Di bëre, waaye man am naa droit ni bëgg naa bëreeg Moussa Ndoye. Comprendre nga? Voilà.
Moussa Ndoye amaguñu accord am.
Non.
Waxagul ba xam pare na.
Non.
Ndax moom sa patron la bëggoon sos.
Waaw, xam nga Moussa Ndoye boo xoolee bu ma ko dalee topp di ko laaj yàgg na sax, moom avant mi bëre Garga Mbossé laa ko dara laaj. Mu ni moom Garga lay bëreel, mu yóbbu Garga, Garga daan ko. Comprendre nga? Kon bu fekkente ni Garga da koo daan, Garga 2 laaj ko, moom bu doon may moom day jéem a jël Garga 2 pour jéem koo daan. Ah, jour boobu waa Yaraax réerul, kii réeruñu. Léegi nag Garga 2 bëgg na la kay jël ko rek ngeen xool, ñu xool.
Ay qualité Moussa Ndoye xam nga diggante mag Lac Rose, seetaan nga ko stade Jom Iba Mar.
Moussa Ndoye combat am ak Fallaye 2 sax seetaan naa ko. Waaw.
Xam nga ni ndaanaan.
Champion bu mag la, ndaanaan la.
Moom moo la Anta gi ñu ko.
Maa ngi koy seetaan bi muy bëreeg Fallaye 2 boobu Garga Mbossé mu ngi bëre ak Njaaxum. Iba Mar, combat bu metti. Kon moom su ma nee xam naa ko rek, xam naa ko bu baax. Waaw, mooy Fallaye 2 boobu la koy lonk ca baxal.
Kon xam nga yàgg naa ko suivre. Combat ak Mame Balla aussi seetaan naa ko. Kon Moussa Ndoye yàgg ma ko seetaan léegi de, bàyyi ma ba mu egsi fii rek ma ni Moussa Ndoye laa bëgg a bëreel, déedéet. Combat yëpp seetaan naa leen. Ku seetaan combat ma kii ba léegi xam naa ko. Waaw, am naa ko, wax dëgg Yàlla. Waaw, ci teg ko nag, teguma ko ci dara lu dul ci entraînement, mën a bëre ak xam qualité yi ma yor. Moussa Ndoye waxuma la man, waaye su ma yóbboo mbër képp conseil ko, Moussa Ndoye góob moom ne mën na ko daan. Waaw.
Macha Allah, am na solo.
Li may wax mooy na ma jël rek ñu xool quoi. Waaw.
Macha Allah, am na solo, maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay ah Baye Djily ah, di sant nag ñi nga xam ne ñoo ma doon jàppale ci combat bi yëpp. Di sant ñi nga xam ne ñoo ma doon ñaanal, rawatina sama waa dëkk, waa Ndanda Fall, Kébémer, Palmeew, xam nga, Serif Ka, maa ngi leen di sant bu baax, di sant sëñ Saliou Ndiaye, di ko gis nañ ñaani bu baax a baax, di sant sama sëriñ di waa kër Cheikh Moussa Ka bi yëpp, maa ngi leen di sant, Kamoor rek Baaba, maa ngi leen di sant bu baax, waa Cele gis nañ ñaan yi, di sant waa Njenne ak Lagan gépp, di leen wax ne gis nañ ñaan yëpp, xam nga, di sant tamit waa Joal, di sant sama grand góor gi Senghor, gis nañ jàppale bi, gis nañ taxawaay bi, xam nga, waa kër Omar, waa Passy, Sokone, xam nga, di sant ñi nga xam ni ñoo ma doon jàppale ci côté entourage bi, sama mag Modou, xam nga, Kaas, di dem ba Casamance, di nuyu waa Binaako Serif gi yëpp, waa Kawoon tamit maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Baye Jaabi ak Lamine Silla bu baax, gis nañ ñaani bu baax a baax, wax dëgg Yàlla gis nañ seen taxawaay ci ñun bu baax. Di nuyu tamit sama soxna yi nekk foofu, ah waa Fat Dia, Fat Diatta ak Fat Kayre yëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Gis naa jàppale gi boobu ba léegi, chaque jour ñu ngi woote, te xam nga boobu ba léegi maa ngi kidnappé seen jëkkër ji fii, xam nga. Di nuyu sama mag tamit Maam Samba, xam nga, di nuyu sama rak Xaadim, di nuyu dem ba France, di nuyu sama rakk yi nga xam ne ñoo ma doon jàppale te Yàlla dogal ni ñoom ñu ngi foofu, xam nga, ku ci mel ni Xaadim Seck, Ousseynou depuis Canada, Assane, xam nga, Sidi Diouk Espagne, xam nga, Assane ak Maxar tamit maa ngi koy nuyu depuis France moom it, xam nga, képp koo xam ne daal yàgg nga di jàppale Garga, maa ngi koy sant bu baax, di sant sama cumukaay bi nag ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñoom Youssou Mbaye Sooy, xam nga, Ibou Ndoy, ah Ibrahima Tine, sama gars yi nga xam ne ñoom laay àndal depuis gudd xale ba léegi, maa ngi leen di sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant nag sama papa, sama xarit Aline Mbeng, di sant tamit waa garage Clando yi kaas ba. Waaw, loolu moom Aline Mbeng ci sa loxo laa koy teg. Di sant maam père ba bu baax a baax a baax ak njabootam, xam nga, di sant waa jàmbaar yi nga xam ne ñoo tëggoon làmb ji, Mansour, di ko félicité, di ko ñaanal combat yi nga xam ne moo des ci kanamam, suñu borom yombal ko ko, may ko ci ay combat, ay ndami ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant tamit sa deex baabu, ah El Hadj Baabu Badou Fall, ah sam papa Yaram Dia, maa ngi koy sant bu baax ak njabootam gépp, ñoom Baye Omar, ah ñoom Ibrahima, ñoom Maam Mor, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Ah Ahmed Dia tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa xaalis bi, xam nga, wax dëgg Yàlla taxawaay bi yëpp gis naa ko. Di sant sëñ Mbaye, di ko wax ni combat bi ni mu ci jàppee tamit gis naa ko. Di sant Lat Diop bu baax a baax a baax a baax. Di wax ñun doomu dëkk bi lan, di sant, di wax autorité Parcelles, suñ amee bis nañ ci jàpp ak lu mën, parce que ñun yaakaaru lu dul làmb, te ñoom lu nekk ñoom ñu ngi ci. Kon bu ñu amee bis jaadu na, wax dëgg Yàlla ñu jàpp ci bu baax a baax. Di sant nag le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ñu ngi koy sant bu baax, ak Papa Sow, xam nga, di sant staff Jàmbaar Production ca Jàmbaar Académie bi yëpp, bàyyiwuma kenn, cat ba cat. Di ko jiite ci coach su Lato, coach su Suka, coach su Sindi, xam nga, coach yi nga xam ne daal ñoo nekk jàmbaar yëpp maa ngi leen sant. Tafa Bas, Tafa Gueye, maa ngi koy sant bu baax, depuis Canada la jógee ñëw, xam nga, di ci jàpp. Ah Tafa Junior tamit ñu ngi koy sant bu baax, wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi ciy ñëw, xam nga, di jël point, di ñu jàngal xeex, déplacé wu, xam nga, physique, endurance bi, xam nga. Sant naa ñëpp, képp koo xam ne daal yaa ngi may jàppale, maa ngi lay sant bu baax. Di sant sama soxna te gis naa taxawaay bi, xam nga, di sant sama bàjjen maam say Seck ak njabootam gépp, ñoom Biram Thiam, Aji Thiam, xam nga, Pape Thiam, sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di sant sama goro yi nag, bàyyiwuma kenn. Ah Kole Mbaye maa ngi koy sant bu baax, Bujo Baye Ndiaye, xam nga, Arma Ndiaye, Lamine Naar Gawlo batteur yi, parce que gis naa wax dëgg Yàlla keroog Cosaan bi ñu indi, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Képp koo xam ne daal li mu rek, xëy na sama xel moo fattu rek, waaye maa ngi leen di sant bu baax, di sant Abo Jong, xam nga, di sant tamit sama ASC bi, waa ASC Jokko, di leen ñaanal combat kii match bi ñu jëm, suñu borom defal leen ci ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant président ASC bi muy Misel ak képp koo xam te ne daal doomu dëkk bi nga rek, maa ngi lay sant di la gërëm. Di sant waa Unité 6, sant Disco sama xarit, sama kii Cheikh Diop tamit maa ngi koy sant bu baax, ak Sidi tamit maa ngi koy sant. Xam nga fajar gi maa leen doon yee, booy ay jour lan, waaye dañ doon ànd ak man di ànd ci physique bi, xam nga. Maa ngi leen di sant bu baax boo yëpp, wax dëgg Yàlla. Di sant waa SAS, waa 15 ans, bàyyiwuma kenn daal, parcelle 1 ba 26, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di sant waa Ndande Fall, ah, di sant waa Kel bu baax, di sant sëñ bi, sëñ Abdou Khoudous Mbacke, ah, bi ko gis nañ ñaan yi, xam nga, wax dëgg Yàlla ñaan yi yegg si nan. Borom Kel, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di wax ni ñu ngi ñu jàppee daal, gis nañ ko, wax dëgg Yàlla. Yal na la suñu borom def fay, yaa guddal sa fan bu baax a baax. Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Garga 2.